Ndakaaru Babacar nee naa la emprunté car rapide la moom Fils de Ndakaaru. Ndeysaan mi ngi noonu, xale baa ngi noonu, Fils de Ndakaaru ngi noonu. Waaye Bébé Ama Jibi Ndiaye maa ngi lay bëggee, sa mbër maa ngi noonu. Bébé Ama nee na Bébé Ama seul. Waaye Jeylaani Ndaw maa ngi lay bëggee, nee na Aada bu Ndaw ak Jacob Balde numéro 2 ñooy ñëw lan la 15 ban la 15 la. Waaye présentation baa ngi noonu. Li nga xam ne mooy quatrième combat bi, quatrième combat. Quatrième combat de la soirée, mu ne ma cinquième combat Revo Dof. Bébé Ama mi ngi noonu, yëkkati na loxoom. Fils de Ndakaaru mi ngi noonu ndeysaan. Ah, ngemb yi mbaadu Fils de Ndakaaru mu ngi noonu, moom lañ jàkkaarloo, moo def moo am ngemb lu vert li. Waaye ki nga xam ne moom mooy Bébé Ama tamit mi ngi nii, moo tent bopp bi. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk da ngaa tent sa bopp. Tent yi ñoo xaw a nduroo, waaye ku ci nekk da ngaa tent. Kii tent bee ëpp, kii tent bee gën a tuuti. Bébé Ama mu ngi noonu, moom xaaju bopp bi la tent. Waaye Fils de Ndakaaru ma nga nëlee moom tamit. Arbitre bi nee na ko na defar ngemb li, ngemb li xaw ma ko, xaw ma ko. Déggu ma Souleymane moo doon dafiy bëre tey. Fils de Ndakaaru ak Bébé Ama, Bébé Ama, Fils de Ndakaaru. Fils de Ndakaaru ak Bébé Ama, arbitre baa ngi noonu. Fils de Ndakaaru ngemb li, kii saar yi dañuy bañ muy feeñ. Waaye ñu ngi noonu, ñuy xool ba xam nit naag niinul moom Fils de Ndakaaru. Daa mel ni dafa xaw a niin Fils de Ndakaaru, foo ñu yónnee ko morso mu fompu. Waaw, woo nii ne waroo, woo nii ne laa war a fompu. Caay yi ngay mel ni lu may bañ a tudd nii. Boy bi nee na dafa tudd, nee na day bàyyi ba après combat bi. Démb laa xëy woo ko mu ne ma. Fils de Ndakaaru mi ngi noonu ñuy fomp. Xoolal démb maa xëy suba teel taxawal rek, démb maa xëy suba. Non, après non, am na ku ma woo moom, ki ma woo noonu boobu fekk na ma déggante naa ba ne ma booy bu ma wooyee ma ne ko dama woowaat ngal, boo wooyee ngal kay dina la wax, parce que maa xëy suba teel di ko woo jotuma ko. Ngal maa xëy woo ko ba sonn jotuma ko, après la ma woo, la ma rappelé, bi ma rappelé sa jotuma, man maa ko rappelé waat, mu ne ma booy nee ma naa bàyyi émission bi léegi.
Woo naa ko man, woo naa ko, kooku woo naa ko. Maa ni ko pour woo.
Nu mu tudd, nu mu tudd kooku? Bañal def sa bopp bi diine. Quatrième combat de la soirée nekk noonu, Fils de Ndakaaru moom lañ jàkkaar lool. Waaye ki nga xam ne moom mooy Bébé Ama, Bébé Ama moo ñu wan ginnaaw. Maa xaj ci kaw. Waaw, foofu baax na. Des fois day xaw a nëbbu ci image. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Fils de Ndakaaru moo féetee ndeyjoor, ngemboo ngemb lu féete li am moso bu zone bi. Waaye ki nga xam ne mooy Bébé Ama moom lañ jàkkaarloo. Attention, ñaari xale yi jàppante nañu. Fils de Ndakaaru nag bi mooy deuxième combat am fii. Fils de Ndakaaru ak Bébé Ama. Non, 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 Fils de Ndakaaru moo ngemboo lu vert li, moo ñëwoon ginnaaw, moo ñëwoon ginnaaw. Sama koñ la jógee moom Fils de Ndakaaru. Attention, Bébé Ama daw na jël ko.
Attention, Bébé Ama, Bébé Ama, Fils de Ndakaaru, jàppante nañu. Eh, xale yaa ngi bëree, xale yaa ngi bëree. Fils de Ndakaaru, Bébé Ama. Ndeysaan, waa Caatu Ngéwél day ñëw le 12 Ndiaye. Loolu diggante ak moom Bari Bari la ak Jàmbaar Production, ndeysaan. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu, ku ci nekk am nga sa moroom ngemb. Lan mooy xew? Attention, Bébé Ama, ah, Bébé Ama day def lu wër. Mu ngi tenté action même Bébé Ama. Waaw, déranger bu Yoff ñëwagul. Fils de Ndakaaru ak Bébé Ama. Ñaari xale yaa ngi noonu, loolu moo nekk li nga xam ne mooy quatrième combat bi. Tey nee naa la ki nga xam ne moo ñu fi indi, Habib Production moo ñu fi woo. Attention, Fils de Ndakaaru, Bébé Ama, attention, kal na ko, daan na ko, laa ilaaha illallah, Bébé Ama daan na ko. Bébé Ama bëri na bëri bi, daan na daan bi, laa ilaaha illallah. Xoolal ma mobilisation bi mu def. Xale bi nee naa dafa mobiliser moom Bébé Ama. Ndeysaan, Fils de Ndakaaru démérité woo. Ndeysaan, bi moo nekkoon deuxième combat am, mu am ci benn victoire, benn défaite. Fils de Ndakaaru jugal, lamba ngi noonu. Kuy bëre mooy daanu, kuy bëre mooy daanu, kuy bëre mooy daanu. Nee naa la barki démb ndam ko fi jógee, waaye tey boo ñëwee ñàkk ba mu la metti, lamb la. Ndeysaan, Bébé Ama mi ndaanaan la, mën na bëree.
Jàmbaar la, suñu nekkee igri di contact lépp moo ma naan defal lii, defal lii. Moo tax instant dama koy sant, gërëm ko, di sant suñu coach américain, moom tamit jàmbaar la, mooy loolu noonu. Di sant suñu waa igri ñëpp, waa Grand Médine 1, parcelle 1 ba 26, maa ngi sant ñëpp, waa Patte d'Oie, waa HLM Grand Yoff, ñëpp maa leen sant. Di sant tamit sama maire yi, sama maire koñ yi, sonn nañ si man lool. Maire yu may ceebal ñoom ñëpp maa leen sant, di leen gërëm. Sama booy yëpp ama seen fay, maa ngi sant ñëpp daal, képp ñëpp maa leen di sant daal. Ah, booy balo ku si mel ni ay ñoom Aara Alba, ay ñoom jinne bu ndaw, ay ñoom ginnaaw ak ñoom ñeneen ak ñeneen. Booy nañ ñëw ñu bëre. Fii bëri naa fi 5 combats, 4 victoires, benn avertissement. Waaw, booy nañ ñëw ñu bëre. Bébé Reug Reug, Bébé Reug Reug, waaw. Gars yi nañ ñëw ñu bëre, moo gën ñu may teggi nii. Bébé Ufi ak kii nii, bébé kii nu mu tudd, Bébé Liss, ku si daan soxla naa la. Attan naa seen avance, ku si daan soxla naa la. Barki Alxuraan kenn ku si daan soxla naa la. Ku si daan saa moo nekk sama ginnaaw, arnaqueur bu mag bi moo ma indi, moo nekk sama ginnaaw. Waaw, mooy loolu noonu. Booy nañ ma may chance ba bëre.
Ma ñëwee écurie ba ñu yaatal.
Waaw, mooy loolu noonu.
Ndeysaan, waaye ñu ngi jégalu sànq ci li nga xam ne ndog-ndog bi am sànq, son bi dawoon ak image bi. Cinquième combat mooy ñëw, quatre combat moo di yàlla, cinquième combat lay ñëw noonu. Ndeysaan, Papa Lébu yëkkati sa loxo, mu ngi noonu.